Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañu mbégte jano ak yéen ci suñuy ndaje yi nga xamante ni saa su ne dañu am mbégte di leen ko présenter, mais également di am mbégte saa su ne di fi recevoir yéen ki suñu ay gan ki waxtaan ak ñoom ci point yi gën a fës ci xibaar yi. Tey nag li composé actualité bi, xam ngeen ni bokk na ci président Macky Sall bi nga xamante ni démb yëkkati na kàddu, moom ak yeneen candidat yi nga xamante ni ñoom ñooy jongante ngir nekk secrétaire général bu Nations Unies. Kàddu yu mu fa yëkkati tey, xëtu yéenekaay yu bëri xëyee ko, dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Waaye également dinañu wax ci Sénégal bi nga xamante ni dafa décider soutenir sa candidature, ñëwaat tamit en arrière ci visitam bi nga xamante ni amaloon na ko ci réew bu Sénégal, vague de démission également yi am au sein du parti Pastef. Lépp tey dina bokk ci ponk yi na la waxtaane. En tout cas ci bileeb jotaay ma ci ànd ak ki nga xamante ni mooy sama ganub tey di Fat Thiam, moom nag di njiital mouvement Allure, waaye tamit di njiital femme yu FDR. Tey nag ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan bi nu mel. Amatina mbégte jën ak yow Thiam, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay fay Penda, di kontaan ci dalal bi nga ma dalal. Di nuyu waa internet yëpp. Di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, techniciens yeeg ñëpp. Vraiment ngeen nekk nit yu baax.
Jërëjëf.
Yu xam noo leen accueillir seen invité. Vraiment kontaan naa ci dalal bi, namoon naa leen, namoon naa la.
Naa la raw.
Di ñaan émission bi ñu def tey mu nekk loo xamante ni dina leeral lu bëri ci askan wi. Donc di la gërëm, di la sant ci opportunité bi ñu may tey ñu waxtaan ak sénégalais yi.
Alors Thiama, sa leader di le président Macky Sall, xam nga ni nag démb da doon janoog ak yeneen ni naataango candidat am ca Nations Unies. Waaye boobu la janoo nag tey ba ñu xëyee xeetu yéenekaay yëpp dañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Waaye d'abord dañu rafetlu li nga xamante ni moom moo di posture am, jàpp ni tamit réponse yëpp tontu na ci avec beaucoup de tact. Ñu dee gis tamit démb un candidat bien préparé comparé aux autres. Ñu bëri tamit gis il était très à l'aise ci li nga xamante ni moom moo di question yi ak réponse yi. Waaye tamit ci réponse yi nga xamante ni servir na ko, ma ñëw ci ak yow rek. Moom nag démb wax na ci anam bi nga xamante noonu la fas yéene yore ONU ak tamit xar kanam bi nga xamante ni bëgg na ko ci ONU. Nee na tamit bëgg na daal ñu gën koo organiser, waaye organisation boobu mu ci bëgg da ci ko fas yéene def ci expérience bi nga xamante depuis de 40 ans am na ko ci tundu Afrique, rawatina ci réewum Sénégal bi nga xam ne nekk na fi président, waaye tamit ni mu nekkee woon président Union africaine. Wax na tamit ci nu mu ko war a fas yéene gën a yaatoo, ubbee waa yaatale ci expérience am yi nga xamante ne am na ko ci nu mu géré woon problème beeg Russie ak yu ni mel ci jamono bi nga xamante ni moo na janoo ak président Poutine, ba sax convaincre woon ko ngir li nga xamante ni moom moo di céréales yi ñu mën ko continuer di indi ci Afrique pour le bien en tout cas des Africains, ci jamono bi nga xamante ni sax xëy na jafe woon na pour nga janoo ak président Poutine. Waaye tamit dem na sax ba jàpp ni moom yëf yi bu ñu ko doon méngalee ak li nga xamante ni moom moo di ab orgue, di ab instrument musical, jàpp na ni moom ni mu ko fas yéene defee mu ngi mel ni comme si moom mooy des cordes yi.
Da koy def ak harmonie.
Da koy def ak harmonie, voilà. Donc daal ñëw na ci nu mu gën a yaatoo ci nu mu ko fas yéene defee ci wàllu kaaraange, ci xar kanam bu bees bu ONU war a mën a am, ak tamit nuñ ko fas yéene def inclure ci ñëpp. Su ko defee rek boobu l'émission mu mun cee am ndam. Démb lii la wax ci tënk ci prise de parole bi nga xamante def na ko démb devant les autres candidats. Sa jàngat.
Bala may tënk lu mu wax, d'abord dama koy féliciter. Di waxaat fierté bu ñu amoon ci moom rek. Tey nañ ko gën a am. Parce que boo xoolee charisme bi, pertinence bi, capacité de discernement bi. Vraiment, posture d'homme d'état bi mu taxawee, da ngay am fierté. Mais aussi dafa incarner la voix de tous les Africains. Mu nekk une fierté sénégalaise. Lu ma wax rek, bi ma ko seetaanee ba pare, dama ne waaye dinañu ba topp benn fenkat ba Sénégal ñàkk nit ku mel ni Macky Sall. Bi muy wax, wax na ci démarche inclusive bu mu bëgg a am.
Tout à fait.
Réformer l'organisation, mais aussi mu am transparence plutôt ci financement yi. Mais wax na aussi taxawaay bi nga xamante ni moom nañu war a am ba ku nekk gis ci seen bopp. Boo xoolee, Macky Sall moo fi indi woon Sénégal d'équité, un Sénégal de tous pour tous. Donc expérience am tey, génie politique bi mu doon, jàpp naa ni Lu mel noonu mën na ko.
Moo tax xëtu yéen kaay ñenn ñi xëyee tey ni Macky Sall a convaincu, lu mel le Peuple
Quotidien. Non, il a charmé, il a séduit, il a convaincu, mais loolu bettuñu ci moom. Parce que ku xam Macky Sall xam ni c'est un homme d'État. Ku xam Macky Sall xam ni lu muy dugg day maîtriser le sujet. Mais boo xoolee itam, dafa wax ni itam dañuy gën a privilégier le dialogue. Boo xoolee, Macky Sall moo fi indi dialogue. Instauré ko ba nga xamante ni le 28 mai. Non, ça a toujours été son viatique, contrairement à certains. Macky Sall day waxtaan, Macky Sall n'est pas allergique aux critiques, day déglu, day xool li baax mu téye ko, li bon mu jéem ko soppi wala mu jéem ko seppi sànni. Donc Macky Sall dem ONU dafay nekk suñu fierté ñun sénégalais, mais aussi fierté africain yëpp, mais aussi fierté julliti la. Parce que boo xoolee histoire Organisation des Nations Unies, amagul jullit bu ko jiite, amagul africain bu si mës a nekk, jàpp naa ni. Am taxawaay bi ci Macky Sall am tey, ni ñu koy ñaanal mooy mu gagné ko. Bu boobaa sénégalais dinañ gis seen bopp, africains yi dinañ si gis bopp, monde entier dinañ si gis bopp. C'est parce que c'est un homme d'une dimension internationale. C'est un homme boo xamante ni moom, macha Allah, lu mu teg loxo, Yàlla mën na ko ci defal.
Mais pourquoi tout le temps président ñuy gis ci moom muy inciter ci ab gestion participative, c'est-à-dire moom nit la bu nga xam dafa gëm mbooloo mooy doole?
Mais parce que soo dul def une gestion participative, une gestion inclusive, loolu moo la exclure. C'est àdduna fu mu toll, loo jël def ko yow kese en solo, loo xamante ni boole woo ci kenn, loo xamante ni amul une certaine ouverture, mënoo ci dem ba am ci satisfaction. Loo gis fi mu toll nii mooy da ngay woote ngeen waxtaan, dialoguer, avoir une démarche inclusive. Loolu mën na tax mission boo am di nga ko mën a
réussir. Dafa am leader yu nga xamante ni yaatu yaatu dënn bu amuñu ko.
Non, am na leader yoo xamante ni turu leader ba fa ne, mais lépp loo xamante ni moom moo am, moom nañuy xàmmeewe leader, moom nañuy ràññeewe leader, nekkul ci ñoom malheureusement. Peut-être seen làmmiñ nañu yor. Loolu moo tax xëy na ñenn ñi nga xamante ni comprendre ñu di leen topp.
Mais waaye caama tamit problème dafa am de. Xam nga ñun journalistes yi moom lu ne la ñuy dégg. Am na ñoo xamante ni nee nañ bëgguñu président nekk ne jiite Nations Unies parce que dañoo bëgg mu ñëwaat fii ci réew.
En tout cas am na ñoo xamante ni waxal nañ ñu bëri, parce que fi ñu toll nii, Macky Sall su jiitee Nations Unies bàyyi ñu ñun Sénégal fi mu toll nii, guute gi ñu nekk nii. Jàpp naa ne suñu xoosul miir yi di lekk, dinañ dem ba dinañu lekkante suñu biir. Yàlla buñ fa yegg. Am na ñoo xamante ni ñu ngi koy ñaanal, mais ñaan gi eggul seen xol.
Ah, man gis naa ci ay nit nee nañ ma carrément bëgg nañ président.
Parce que li ñu bëgg mooy Macky Sall ñëwaat jël réew mi nga xamante ni lu fi baax tey moo ko fi def, luñ fi tabax nga mën si duut baaraam moom la, mais aussi li ñuy wax la cohésion sociale, réconciliation nationale, dialogue. Yooyu yëpp daf ci dox dox bu am solo, indi ci jéego yoo xamante ni yoo am solo la.
Est-ce que da nga jàpp ni loolu moo tax keroog bu mu ñëwee gars yi mu am retour triomphal, ñu taktu ko en grande pompe?
Xam nga boo xoolee, c'est une mobilisation spontanée. Sénégalais yi ñoo génn.
Mais nag nee nañ da ngeen doon joxe ay sandwich ak
Non, loolu dafa non, loo xam nga loolu c'est révolu. Dafa am ñoo xamante ni ñoom, wax dëgg Yàlla, manipuler nañu fen a fen ba jël réew mi. Xam nga booy doxaan jigéen di fen ba jël nguur, wala nga fen ba takk ko, ci explication ak justification rek ngay dëkkee. Loolu bañ na ko ba da ngay gis vidéo yi, kenn fayuñu. Image yi, les images ont parlé.
C'est comme si sax ñenn ñi ñoom dañ doon préparé wu ci lu nu mel.
Kenn fayuñu.
Parce que anticiper ci
c'était une mobilisation Oui, c'était une mobilisation spontanée. Parce que sénégalais yi dañu sonn, yaakaar gi ñu amoon mooy yàkkeeku. Loolu dafay wan ni amoon nañu benn espoir, def nañu erreur, jëlee nañ la fi ci ay wax yoo xamante teguñu ko fenn, ci ay wax yoo xamante ni du dëgg, ci ay wax yoo xamante ni yàq la woon, wane ni yow bëggoo Sénégal. Ñoom xamuñu peut-être.
Waaye yéen sax ñi nekkoon
ba xaral xamuñu peut-être. Ba fal ñi fi nekk nii tey. Juum nañ tey, muy yow muy man. Sénégal, ku doon saraxe yaa ngi yalwaan, ku doon mayee yaa ngi ñaan, ñëpp ñu bëgg leen dundaloo toroxtaange. Te ak Macky Sall loolu mosu fi woon am. Ak Macky Sall dafa amoon yërmande ci Sénégalais yi. Ak Macky Sall dafa amoon fonk gu mu fonkoon les Sénégalais. Ak Macky Sall dafa doon wane chaque jour bëgg gi mu bëgg nit. Macky Sall da nga doon toog gis ko mu nekk en communion ak le peuple. Des fois mu def ay kii, woo jeunes yi ñu waxtaan, ku nekk wax, jakartamaan yeeg ku nekk, Macky Sall woo na la. Mais Xam nga, dafa am vent boo xamante ni daf fi jaaroon.
Dawal boppam, def ay sorties, doxantu, xool situation dëkk Sénégalais yi.
Waaw, mais Am ñoo xamante ni nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa dogal ni dañoo mënul, dañoo tëlee ci fen nañ ko tegoon, teg nañ ko ci fen, tey mi ngi nii dugal nañ Sénégal
Mais caama sax man mbooloo bu ma gis nii keroog, buñ demoon bay ji ba leen di jox ñoo ñëpp sandwich ak 10 000, xanaa kon traiteur yi nekk Sénégal bi la ñuy mobiliser mbooloo mi.
Non, ak traiteur yi nekk sous région bi aussi, il faut ñu woo leen pour ñu mën jox ñooñu ñu lekk.
Ah oui.
Am na ñoo xamante ni dañ doon xëm parce que dafa tàngoon.
C'est vrai.
Ñoo xamante ni c'est des Sénégalais lambda. Seen yoon nekkul ci APR, seen yoon nekkul ci politique. Mais juum gi ñu juumte woon, dañ ñëwoon di regretter.
Et puis un vendredi Tey mooy anniversaire bi.
Da ngay gis un vendredi. ñu war a julli juma. Mi ngi noonu, hasard amul, Yàlla tubaab yee ko créé pour yàq suñu xel. Yaa ngi dégg, un vendredi. Tijaan ñëpp xam nañ ni vendredi dañuy dem xadara. Mais nga gis leen ñu topp ko daw, am na ñu daw aéroport ba palais. Am ñoo xamante ne dañ ko xaar ci tàngaay bi, ay mag, ay xale, ñu bot seen doom. Mais lii ku ci amul jàngat, ma xam ne nag tu es en ménopause di dee.
Reporter yi nekkoon sur le terrain sax, ñoom dañu ne lii gis nañ ko gis bi Sénégal gagné woon coupe d'Afrique bu njëkk bi.
Ah, Macky Sall la raw coupe d'Afrique nag. Koo xamante ni bi mu ñëwee, fu mu jaar du ne fii fan la, lii lan la, kañ nañ ko fi def, kañ nañ ko fi teg, fu mu jaar xam na ni lii moo fa nekk. Yi nga xamante ni jotoon nañ ko fi def, jotuñu ko peinture sax, fi la ko fekk. Donc xam nga ni Ah déedéet, réerul, vraiment réerul.
Kon bi muy ñëw réerul.
Xamee na yoon yi, mais yërëm na Sénégalais yi ci dund gi ñuy dund tey.
Mais yéen, quel que soit alpha, ndax xam mobilisation bi xaaroon ngeen ko, c'est-à-dire xamoon nañu ni yéen a ngi koy waaj, mais li mu ni yëf yi demee nii oui.
Non, déggoo man la Mobilisation spontanée, kenn joxul kenn 100 francs, nit yee ñëwal seen bopp. Man dama ñëw ba ci côté Tongoor, mu xat-xat boo xamante ni c'était la première fois ma ñëw jël moto ak tous les risques dem, parce que Yàlla mooy def lu ko neex ci ku ko neex. Da ngay gis ku lay romb, xamoo ko, xamaanoo ko, mu naan la ndox a ngi. Ay nit yoo xamante ni vraiment nga xam ne ñii dañuy namoon Macky Sall ba pare. Penda, soo xoolee jour boobu, stress yi sax dafa dañ. Nit ñi commencé di kaf, di ree, di waxtaan. Y avait cette joie de vivre boo xamante ni loolu la Sénégalais tàmm.
Am na tam ay jaaykat yu ne gis nañ seen bopp bu baax a baax.
Non, am na benn maire mu ne moom depuis 2024 mënul jaay journée 10 000. Jour boobu jaay na plus de 100 000 francs. Ay jus, ay ndox da doon bu jeexee mu wax ñu indil ko. Loolu barke la bu Yàlla di def si nit.
Tout à fait.
Mais soo nekkee nit ku foo nag, nekk ci leneen nag, di woote ay révolution xaw ma lan, moom fekk li ngay wax du dëgg ci yow. Barke mënul am.
Juste après.
Gisoo, juste après Macky Sall dafa dem. Diomaye ñu yóbbu ko CEDEAO.
Oui, nga jàpp ne dafa am rapport ak ñëw.
Non.
Wala Ak influence président Macky Sall.
kii bi mu indaale woon rek. Non. Li mu indaale woon rek la. Xam nga dafa am loo xamante ni Yàlla da koy may nit, lu ñu teg seen loxo day dem. Am ñoo xamante ne nag lu ñu teg seen loxo mu yàqu. Xoolal Sénégal fi mu toll tey, la moo koy indi? Waxu dette cachée bi.
Oui, donte ni nee na ba à un moment donné amul woon levier yëpp bi muy wax yéen.
Non, ba pare nii booba amul woon levier bi, da doon wax en tant que président de parti, mais day fen. Penda, je suis désolée, day fen. Xam nga lu tax day fen? Bi mu koy wax, primature la ko waxee. Bi mu koy wax, am na ay ministres yu toogoon ak moom. Su nekkoon day wax en tant que président de parti, dafa waroon dem ci siège am, woo ay militants am, waxee ko fa. Loolu benn la. Ñaar, magum jëmm bu toll ni moom am tupewu toog wax sénégalais yëpp, wax monde entier yëpp, parce que France 24 la ko waxee foofu nga xamante ne dafa waxoon ni dañu war a du mës a taxaw wax ak ñoom seen micro du ko mës a tiim. Fa la dem waxee ne amul woon tous les leviers, mais ma gis ay nit continuer di ko topp. Je me dis ba xam ñii ay nit nañ. Koo xamante ne dafa fen, reconnaître na moo fen, nangu ne moo fen, xam ne moo fen, sénégalais yi xam nañ moo fen, ñu continuer di ko topp. Man xamatuma ci dara. Non, loolu du mbëggeel, fanatisme la, loolu dof la, inconscience la. Mais gis naa ni ñu bëri ci ñoom ñi ngi yeewu tey. Xëy na moo indi vague de départ yi, parce que gis naa démb permanence su Guinguinéo, Pastef bu Guinguinéo, fa nañ daan recevoir Ousmane Sonko, ñu def ko léegi pour ripaas. Ma nekk ah, fu xar doon nekk moom, boo fa defee ripaas wàcc nga.
Caama, loolu bu ko cof, mais ma ci ma ñëw ci nu ma gën a yaatu. Mais laataa loolu, ñu taxawagum ba tey ci visite bi. Après, juste après, donte ni laal nga léegi président Bassirou Diomaye Faye nga xam jiital na CEDEAO léegi, mais dañu gis tamit Sénégal annoncé officiellement que dinañ soutenir la candidature de Macky Sall.
Xam nga Sénégal mënu amu ci yàq, amu ci defar, mais dafa rafet doomu réew mi di wut leen nga teg ci sa loxo. Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, lu nekk daj nañ ko fi. Bi Abdoulaye Wade di jëlee réew mi, Mais Abdou Diouf daf ko jàppale, dafa jàppale Abdou Diouf francophonie, mu jël ko. Loolu mooy la culture sénégalaise. Ñun loolu nañu xam, teraanga.
Mais président dañu woon moom yëgaluñ ko ko woon moo tax.
Mu yëgoon na ko kat, ndax ku la bind lettre wàccoon ak yow, ku ay sa nawle chef d'état ñëw wax la ci candidature am, xam nga ko. Peut-être kay la mu taqaloon ka mu taqooloon moo taxoon xëy na bëggul woon jël responsabilité am ni dafay soutenir Macky Sall, mais bari ko si mbartalo puus mu dem, puusul mu dem.
Kon da nga jàpp loolu erreur la woon, parce que ñu bëri dañu wax erreur la.
Non, parce que à un moment donné yow da ngay wax ni à un moment donné yow mii sax, man, yow, keneen keneen, ku nekk mi ngi doon wax naan Bassirou Diomaye Faye na jël ay responsabilité am, parce que Sonko da ko fattoon. Te une autorité, elle ne se délègue pas, elle s'assume. Affaire bi kenn du la wax le canapé présidentiel, dañ lay wax le fauteuil présidentiel, da nga ko war a toog mate ko. Sénégalais yi xëy na Sonko wax nañu jàppale ko, mais sénégalais yi ñoo yaakaar ci Bassirou Diomaye Faye benn instant def ko seen président.
Oui, avec 54% des voix.
Voilà.
Ouais.
Donc suñ la joxee yenn cër yi, yow tam da nga ko war a matale, fees sa place. Mais xëy na booba Sonko tënk na ko, xoj na ko ba mu doon doxale yenn yi. Li ma lay wax mooy ba mu taxawee ni day def premier ministre bi dina ñëw assemblée def déclaration de politique générale am, daf ko wax, jël ay responsabilités wax, mais dafa yeewu suba tas assemblée bi. Sonko waxloo ko loo xamante ni xëy na bëggeewu ko woon noonu. Comme nag ñoom ñaar fantasiroo nañ, yàlla na seytaane xeeb dolli, parce que jàpp naa ne loolu moo gën ci Sénégal. Ndax dina tax.
Noo mën a ñaane lii?
Ah, yàlla na seytaane xeeb dolli, yàlla nañu gën a fantasiroo, parce que Sonko pour man c'est un danger public. Yow Sonko, wax ma benn acte bu mu posé boo xamante ni du pour sa personne. Il est égocentrique. Sonko, Sénégal ñoru ko, condition wu sénégalais yi amélioré wu, de vie sénégalais yi amélioré wu, ñoru ko. Sonko boppam képp
Ah, posé na benn acte bu nga xam ne nag c'est pas pour sa personne.
Mooy ban?
Jàppale na waa Touba ca kanam 1 million.
1 million, Serigne Touba gi 1 million.
Da nga ko xeeb.
Ah, sëñ Mountakha ñaata la joxe ba fi Covid amee?
Ay.
Ñun murit yi namuñu Sonko, kenn duñu politique. Xam nga lan moo koy indi? Wax ji mu wax keroog waa Touba.
Ah, loolu nekk di jéem a defar.
Loolu lay jéem a defar, mais mënu ko, parce que ñoom dañu gëmul Serigne Touba, gëmuñu maam El Hadj Malick, gëmuñu maam Limamou Laye et j'en passe. Xam nga lu tax? Soo xoolee archive yi, nga fàttaliku Ngagne Demba Touré bi muy def benn point de presse Grand Yoff, dafa ni seen statut parti, article 5 bi wala préambule bi bokk na ci nit dootul jaamooti nit. Daf ko wax entre guillemets. Xam nga ñun murit dañuy sukk raam jébbalu. Dañ bëgg dindi loolu foofu. Da ngay dem Tiwaawan, nga gis sa sëriñ, nga toog ci suuf. Da ngay dem di joxe àddiya. Mais attends, loo xamante ne da nga fekk sa maamaati maam fekk ko fi, sa maam fekk ko fi, sa baay fekk ko fi, yow nga ni da nga koy dindi, te yow ka nga topp ni moom nga gëm, ci moom nga jébbalu, parce que da ngay gis Sonko toog ñu koy mbëkkal, Sonko toog ñuy toog ci suuf, te yow ka nga jébbalu, boo jëloon tey TikTok bi nga tàppe fenkat Sénégal, turam la lay génneel, nga ni kooku nga gëm. Jël ay kilifa diine yi nga xamante ni ñoom ñoo tax Sénégal.
Seetal ci àjjuma ji yow.
Non, mais dëgg nañuy waxante ko. Boo tàppee TikTok nga bind fenkat Sénégal, Ousmane Sonko mooy génn ay vidéo am ak turam. Yow nga ni léegi kooku nga gën a fonk, nga gën a gëm que ñii nga xamante ni tey Sénégal bu amee tey benn stabilité bi, ñoom dañ seen loxo daf ci dugg. Sa baay liggéeyu ko, sa maam liggéeyu ko, nga ñëw ni yow ñii foog nii ñu leen di toppee daal, foog nga dindi ko fi. Boo ko waxee da ngay fen.
Bu doon président Macky Sall nga defoon, bu doon joxe Touba ci kanam dina joxe 1 million.
Ah déedéet, bokkul nag. Kooku daa fonkoon sëriñ si, fonk kilifa diine yi, bëgg leen, xam seen cër, xam seen gëdd. Demal këru diine yi, foo dem fa la fa Macky Sall def nga dut fa baaraam. Temps yële gis naa appel bi Waly Diouf Bodiang def ngan dib carte, def 2 millions, nee na moom la jox waa appel bi. Ma ne kii dafa yeb laa yéen.
Ah, 2 millions sax baax na sax.
De non.
1 million Touba ca kanam.
Mais waa Touba xaaruñu ko.
Mais président
Soxlawuñu ko. Heureusement ba nga xamante ni
ani fonds yi, d'autant plus que Madiambal nee na am na xaalis.
Xaaral rek. Heureusement ba nga xamante ni surtout Serigne Touba yow ful la te bokkuñu si listu càmmoñ bi. Boo demee nga laaj sa maam luy listu càmmoñ, ñoom porté nañ ko plainte. Beneen bi damay dellusiwaat si ñëw Macky Sall, parce que l'histoire m'a donné raison.
Àndoo ak li mu wax ni xaalis bu setul dafa dugg si Touba.
Day fen. Su ko waxee day fen, suñ ko gëmee day fen, xam na ne day fen, ña mu àndal xam nañ day fen, fa mu taxaw di ko wax ñooñu xam nañ day fen. Lu ma ba pare Si ñëw Macky Sall, l'histoire m'a donné raison, parce que fii laa toogoon, man leen du politiquement, juridiquement, historiquement, dara mënul te Macky Sall dugg biir Sénégal. Ku ko wax day fen, ka ko yónni day fen, ka yónni ka ko yónni day fen. Yàlla àtte na ma ak ñoom.
Caama, bàyyil baatu fen gi.
Ah, mais nag fen la.
Waxal kàcc moo gën a rafet.
Waa, day kàcc.
Voilà, kon Yacine Fall bi mu koy wax ni du bokk ci candidat, nañ xaar ba liste yi génn xam ndax.
Non, Yacine Fall, je pense cliniquement elle n'est pas bien.
Moom keroog yëg na ni Macky Sall ñëw na, nekk na candidat.
Waaw, mais dégg naa fële la mujjee fanaan ci benn clinique, xol bee doon xaw a dagg.
Mais Thiama, lu tax selon toi dégguñu boobu ba tey Ousmane Sonko prononcé wu ci candidature bu président Macky Sall à l'ONU?
Waaw, wax dëgg yàlla, yow Ousmane Sonko, xam nga lu ko ñor? 2029 nu muy bokkee. Xam nga histoire du Sénégal, mosoo gis ku nekkul député nekk président assemblée. Ousmane Sonko, xam nga lu ko ñor? Nu muy rëccee ci justice Sénégal. Chaque jour Madiambal génneel ko ay kafaar, na nga mës gis mu tontu ko. Te les Sénégalais ont le droit de savoir. Yow dañ la dàq vendredi, mardi nga nekk réfugié politique, daw laa ko ji assemblée nationale. Moo tax assemblée nationale amul président assemblée. Je suis désolée, mais sénégalais yi dañu war jël seen responsabilité, les députés dañu war jël seen responsabilité. Amuñu président assemblée.
Yow nekkoon nga député, noo gisee doxalinu assemblée?
Non, instant bi moom amuñu assemblée, kii la rek au théâtre ce soir.
Thiama, toi aussi.
Da ngay ñëw et c'est l'occasion ma féliciter notre frère Abdou Mbow, Fa Binta Ndiaye et l'autre là, madame la présidente Aïssata Tall, si seen taxawaay. Vraiment réccu ñu luñ leen fale, réccu ñu luñ leen yóbbu assemblée ci seen taxawaay, ci mate li leen sénégalais yi jox ak ni ñuy doxee ci assemblée ba nga xamante ni liñ leen fale woon kenn réccoo ko. Waaye assemblée moom, wax dëgg neex yàlla, ama lu si des jël ay bazin teg, jël ay tissu teg, commencé joxe sa ndawtal.
Daa ñoom dañu waxoon ni ñoom dinañ def une assemblée de rupture.
Mais rupture
yéen bi ngeen di nekk ci assemblée, seen assemblée moo baaxul woon ci seen i jamono.
Non, man 12e laa bokk. Bi ma nekk assemblée, opposition laa nekkoon, mais y avait pas cette animosité. Mais ñoo xamante ni comme ay golo, yàqu, toj, yéeg, dóor, xeex. Bon, assemblée bi vraiment, man su ma doon Diomaye, du ma xaar ba décembre, dama koy suspendre, ordonné, gouverner par ordonnance, avancer si leneen.
Ndax ànd nga ci couplage bi ñu bëgg def, boole local yi ak législative yi, ne sax président laaj na ci avis conseil constitutionnel?
Bon, laaj na ko ci. Xam nga ñun dafa am lu ñu daloon si législative yi passé. Conseil constitutionnel la ko joxoon avis, mu làquñu ko ba xëy na taxawaay yi ak préparation bi ñu waroon am si législative yi amuñu ko woon. Ñun daal, xam nga lan moo ñu intéressé instant bi? Dem élection locale, suñ gox-goxaat yi am fa une majorité, assemblée ñu am une majorité, présidentielle ñu jële leen fi. Instant bi foog naa ni loolu moom, li may wax rek, demande sociale la sax nag, parce que sénégalais yi reconnaître que ni dañu juumoon. Na ko couplé du ko couplé, loolu yëfam la, dañ ko koy bàyyee. Mais lu ñëw rek, incha allah, ñun dinañ am taxawaay buñ ci am.
Ndax couplage bi su amee, yéen noppi ngeen fu mu nekk nii? Parce que am na ñuy wax ni APR dafa nekk parti bu nga xamante ni mun nañ ni parti bu bees la ba tey, sachant que ni ci jamono yi nga xamante ni juste avant ngeen di accéder au pouvoir ngeen ko taxawal. Je veux dire, am na parti yoo xam ne ñoo ko fi gën a yàgg. Ndax tey ji parti bu nga xamante ni juste avant seen accession au pouvoir ci ngeen ko taxawal, mun na survivre après départ au président Macky Sall, si toutefois président Macky Sall devient secrétaire général des Nations
Unies? Bon, je ne suis pas dans le secret des dieux. Luy xew ëllëg moom, yàlla moo ko xam. Mais luy suñu yéene, luy suñu bëgg-bëgg te ñuy sabab di dox ci loolu, moi je ne suis pas de l'APR, mais Macky Sall mooy sama leader, mooy sama mentor. Man allié la, mais duma ci pepp biir APR. Ku laal APR, laal nga ma. Mais lu ñuy ñaan mooy APR nekk un parti fort. APR 2008 bi muy génn, bokkuloon ci parti yu gën a mag. PS mi ngi fi woon, AFP mi ngi fi woon, mi ngi fi woon. 2012, parti bi gënoon mag Sénégal la daaneel, muy le PDS. Donc stratégie bi ma lay wax ci Macky Sall, le stratège bi mu doon, xam naa dina xam nan lay taxawee, incha allah, bu demee Nations Unies. Bu ko yàlla dogalu dem, mu ñëwaat Sénégal, ndax dëkkam daf ko soxla. Instant bi, pour man, mu dellu si sax C'est une demande sociale. Waaw.
Reconfiguration bi nekk di am nii, président Diomaye jëm ci ab création partem, parce que coalition bi dañ koy jël def ko ab parti. D'ailleurs sax waroon nañ dem ci ab congrès, congrès bi dañ ko daal di bëtal. Ci diggante bi yaa ngi gis vague de ralliement yi am, ñu bëri ñi ngi quitté ci yeneen parti, même bu dul Pastef kese, ba ci yéen seen parti am na ñoo xamante ni actuellement taxawal nañu ay mouvement. Ñenn ñi njorte ni mouvement yi ngi taxawal peut-être c'est pour après dem jàppale président Diomaye. Ku mel ni Thérèse Faye def na ko, ku mel ni Pape Mahawa Diouf def na ko, mais gisaguñ leen ñu dem rallier gum en tout cas officiellement le camp du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax jàpp nga ni reconfiguration boobu yëpp am tey jii du leen handicapé ci fi ngeen jëm?
En tout cas man lu ma ci naqadi mooy ñun bu ñu nekkee PDS, ñu daanu en 2012, waa PDS toog nañu gëm parti bi, mais ñun ñi nga xamante ni ànduñu woon ak Karim Wade jël secrétariat général bi, ñoom nañ tax en 2016. Après nag lu galo xam Boote doomam.
boote doom.
Ñenn ñi def parti, sama genre gi def mouvement. Après ñu xool ñu àndal si diggante bi. Macky Sall, loo ko mënta wax, doomu Ablaye Wade la, c'est un frère libéral, woo ñu bëri si ñun. Ñu ànd ak moom liggéey bi. Ce qui m'a fait mal, bon, ñi créé seen parti récemment, seen mouvement récemment, xaw ma fu ñu jëm, ñoom ñoo xam lu tax ñu créé ko, ñoom la engagé, ça ne m'intéresse pas. Mais lu ma naqari mooy ñi nga xamante ni Waaw, politique moo mel Non, politique moo mel noonu, parce que politique li ñuy wax rek nga xamante ni c'est connu de tout le monde, mooy train la, gare boo dem day am ñu wàcc, am ñu yëg.
Mais ndax loolu bett na la? Bett na la surtout venant de ñenn ñi très Thérèse Faye par
Mën nga wax ni itam am na ñu jóge ci yeneen parti ñëw APR. Benn parti laa gis moom nitam di dem te yokkul, muy le Pastef. Mais am na ñoo xamante ni ñi ngi ñëw APR, xam ni dañu defoon ay erreur. Li ma ci metti mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon pouvoir yi bi fi Macky Sall nekkee. Ak lu mënoon metti, duñ doon ne on, mais dem na ñu commencé gis ni lii moo leen naqadi, lii moo leen metti, ñu dem. Kuy dem ngelawal ak jàmm, mais ñun ñu ngi toog di déglu Macky Sall, di ko xaar. Lu mu joxoñ moo ñu saf, lu mu wax ñu wax ko. Bu ne weex na tàll, ñuul na kuk, xonq na jóg, leneen intéressé
Kon daal départ ñoom Thérèse yi mënuñu leen affecté.
Non, man xaw ma ndax Thérèse dafa génn ou pas.
Ah, mais créé na mouvement bi.
Ah bon, loolu moom na nga koy invité nga laaj ko, am na droit peut-être créer mouvement, moom la.
Bett na la demam demam moom ñu bëri annoncé woon nañu ko ay jamono.
Demu, xam nga demu kan moom moo mën bert demu Macky Sall. Mais parti boo gis ku mu neex, après boo toogee à un moment donné mën nga dem sa yoon.
Mais ñi ngi dem di rallier wu président Diomaye, di dooleel président Diomaye, te yéen tamit ngeen bëgg jëlaat réew mi.
Mais ñoom ñi ngi dem. Ñu bëri ay maire nañu APR.
Oui.
Mais c'est pas parce que ñoom dañuy dem que base bi dafa dem ànd ak ñoom.
Mais yéen dem Metti na leen parce que yéen sax loolu kaas ngeen ko.
Diomaye. Non.
Gis na ñoom Abdou Mbow, ñoom ñëpp ñu kaas ko.
Mais loolu Loolu Position Abdou Mbow la, man sama position laa lay wax.
ba ni di ngeen daje pour waxtaan ci.
Diomaye bu jàppee ne maire yi ñëw ñoo ko mën jox majorité, day juum. Base bi moo lay jox majorité, base bi du maire yi. Maire yi dafa am ñoo xamante ni suñu demee ñoom cundub ñooy dem, seen jabar yi sax mën nañu bañ a ànd ak ñoom wala seen jëkkër yi. Il faut ñu xam loolu aussi, c'est la base qui décide. Man sama dëkk laa dëkk, heureusement ñun suñu maire demul, bougé wul te du dem, du bougé. Li ko intéressé fi mu toll nii mooy nan nañuy defaat ba dellu si waat au pouvoir.
Sa maire Mansour Faye.
Mansour vraiment, keneen ku dem intéressé ñu. Ñi ngi wax APR dem na, kenn des fa. APR moom sañe la am, mais Pastef moom hémorragie moo fa am.
Mais justement vague de démission yi am au sein de Pastef, yow ban jàngat nga ci am? Parce que temps yi départ yi bëri na de.
Man dama toog ba si yàgg Penda, ma ni man Sonko est-ce que nekkul di jaay ay carte de démission, muy kii yi muy def ci tour avec yi nii? Ma ni est-ce que kii nekkul di jaay ay carte de démission? Parce que comprendre ma, mais.
Mais jaamata aussi nit nu muy jaayee carte de démission?
Ah yow, Sonko ba mu tàmbalee jaay carte yi la ko la dañu ko tàmbalee dem di.
Mais am na ñu rallier.
Am ñoo xamante ne yow barki dem démb wanuñu la benn image Ziguinchor. Plus des centaines de cartes ñu def ko ci mbalit bi.
Mais xam nga léegi-léeg yow yaa Léegi-léeg yow yaa ne ari boo gis day am ñu wàcc, am ñu yéeg.
Non, ñii moom kenn daa yéegul. Yow wax ma kenn koo xamante ni jóge na benn parti dem rallier Pastef, à part alliés yi ñu amoon, mooy les résidus du système.
Mais ñoom fan yee passé bi ñu defee seen coalition.
Waaw, da nga may déglu, fa laa jëm si.
ay nit ñu rallier.
Ña fa nekkoon la, mooy alliés ya, mooy ñoom dañ doon combattre le système, jël les résidus du système ànd ak ñoom pour promouvoir leen. Ñooñu ñoo àndaat ak ñoom. Mais moom mooy parti bi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw au pouvoir. Ngay gis man de damay réccu, damay regretter, waaw damaa jumam, bàyyi naa Pastef. Moom mooy parti bi nga xamante ne da ngay gis seen bracelet yooyu nga xamante ne buumu jaam la, ñu dagg ko sànni. Moom ngay gis parti boo xamante ne nekk nañu au pouvoir, ka amoon t-shirt am jël taal ko. Ñoom Fi mu toll nii, man dama ragal nga yeewu suba sax le 25 nga gis Ousmane Sonko dem ci kiiwu Diomaye bi, parce que gisatuma ko fa des. Ñëpp a ngi dem, am ñoo xamante ni ñu ngi ci yoonu dem, dañ ko waxagul.
Attends, nga ni Ousmane Sonko ci boppam mun na yeewu dem?
Ah, bu fekkee moom cundum moo des ci parti ba, li dal administrateur kii bi, groupe bu Vélingara bi, jékki-jékki gis boppam cundum ci parti bi, ci groupe bi, day yeewu suba gis boppam cundum ci parti bi, mu daal dee mujj moom tamit rallier coalition Diomaye. Mais de toutes les façons, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, vraiment, parce que Sonko mënuñu la dàq juin, ñi ngi juillet, nga commencé naan nañ defar dëkk bi, te yow ñu jox la tous les pouvoirs.
Ah, moom na président Nee tamit moom bi muy nekk premier ministre dafa doon concentré wu ci liggéey bi ba talu woon dara.
Indil la un ñu tudde la. Waa léegi moom lan la
talu ko woon, te président pendant ce temps nekk te moom mi doon xalaat parti.
Ñoom na moom nañu wax un premier ministre super sort. Déglu ma, lan la liggéey? Meetingu fii Arena.
Meeting, waaw.
Demul passé inauguré kii lu mu tudd seen loolu, seen siège. Ñaata meeting la fi woote? Jaayu fi ay bracelet, jaay fi ay t-shirt. Wax ma benn acte bu Sonko posé loo xamante ni c'est pour les Sénégalais. Ba barki démb li conseil constitutionnel rejeté, moom moo taxoon moom daal moi mais je moment la.
Moi mais.
Moi mais je moment boppam rek. Sonko amul benn acte boo xamante ni posé na ko luy jëmale Sénégal kanam. Wax ma ci benn, amul. Amul benn projet boo xamante ni Sonko nee na lii la. Mais du ñu bett si moom. Xam nga lu tax? Parce que li ñu doon wax ay projet, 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 le projet n'était qu'on n'a pas. Doo gis ku ne la projet baa ngi nii, projet Pastef kàcc la woon, manipuler, sos, yàq, dem jële ay nit ñu dugg di yàq BRT, di yàq TER, di yàq alalu sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo dem ñàq ko, ñu yàq ko. Auchan nga taal, sàcc, ñuy jooy loolu, nga dem jël sa ministre de la femme taxaw wax Sénégal yépp Grand Théâtre: man maa jël sama suñu budget ministère de la femme 5 milliards jox ko ay brigands, ay criminels, ay vagabonds, ay vandales. Dem waxaat ko assemblée. Procureur dafa waroon autosaisir, parce que loolu c'est très grave. Dafa détourné wan Sénégalais yi, moom dafa détourné maa tey, comme ni mu koy wax. Ngay jooy loolu. Imaginez affaire ASER, 37 milliards, kenn xamul fa mu dugg. 8 milliards Bakel yi animu.
Bachir Fofana de ba mu ci bindee livre, président da ko.
Waaw, 8 milliards Bakel yi.
Ni ko dinañ ci gës.
8 milliards Bakel yi animu nawet bi, 5 milliards Touba yi.
Bougane loolu lay laajte ba tey.
5 milliards Touba yi. Pastef association de
Pourtant moom nee na président Diomaye dafa war a sëgg ci priorité sénégalais yi, te it nawet baa ngi ñëw, ñu sëgg
Waaw, moom mi nekkoon chef de gouvernement dafa sëggoon ci priorité sénégalais yi, à part di wër di way ak di taasoog di fecc, di jaay bracelet.
Nee na tamit gouvernement bi buñ doxalul yoon, ñoom dàq ñu ab motion de censure. Loolu yëpp wax na ko tamit. Dafa mel daal doxalinu Al Amine Lo moom.
Am nañ ci droit def motion de censure, mais Al Amine Lo bi fi toogee léegi su matee weer ci la yam. Moom moo fi nekkoon de 2 ans nga def ko. Du ma ni sax zéro bilan zéro, parce que zéro chiffre la, damay wax bilan néant. Wax ma lu Sonko def.
Tu as, c'est-à-dire tu as de ces termes.
Non, mais dëgg la, wax ma benn lu Sonko def à part ñaari traversée yu ñu teg, xaw ma ban dëkk ak fii. Mbaaw ay traversée nga xamante ne bu doon car rapide moom nañu wax traversée pour nga mën toog.
Mooy pont bi ñu defoon.
Ay ponceau la, dafa mot pont. Bi booy wax pont, autoroute ak yeneen ak yeneen. Macky Sall ngay wax. Wax ma rek Sonko bi 2 ans yi mu def, lan mooy bilan am? Amul.
Bilan am tamit dinañ ci dugal
À part nettali dugal Sénégal fi mu nekk, bailleur de fonds yi daw, institution Bretton Woods yi daw, investisseurs yi daw, ndax dette cachée bi ñëpp daw.
Mais bilan Mais Thiama, bilan tamit, bilan tamit.
Sénégal nekk ci guuta. Ma wax la bilan am Sonko. Ngay leb bu teyee nga dem eurobond, dem ba jël diaspora bond bi nga xamante ne nga wax ne waa diaspora na ngeen di ñëw, xaw ma lan loolu.
Nan?
Ki relance économique bi, mais l'économie du Sénégal est à terre.
Mooy presse bi.
Yor sa këll di yelwaan, waaye nag da ko tàmm ndax ñoom ñoo promouvoir mafia kacc kacc xaw ma ak Kopar Express. Ñuy ñu ne xëy na yow boo ñëwee di changement dina am, nga ni déedéet, pour réew mi développer léegi waaw, il faut ñu jël guux beeg pon beeg pawum tandus bi, mooy les jeux de hasard. Nga ni moom ngay développer le Sénégal. Sonko ku mu yab?
Mais ci bilan tamit reddition des comptes mu ngi ci yéen si seen ay
Non, règlement de compte moo am. Ña ñu jàppoon ñëpp bàyyi nañ leen, tey toppeewuñu leen dara. Wax ma kan lañu jàpp lu dul ñi si des.
Règlement de compte la, parce que moom moo dem añaam ni Farba dañ koy jàpp, Mansour woo ko ñetti yoon, su ñëwee dañ koy, mais ñi ma waxoon dañ leen di jàpp yëpp dañ leen jàpp ci jàpp boo xamante ne teguñu ko fenn. Su amee ku ñuy jàpp tey, ñoom
nañ ko dag, teggi nañu bracelet bi.
Parce que dañu
Ismaïla Madior Fall ñi ngi jëm ci procès également.
Parce que amuñu dara loo xamante ni war nañ leen ko jàppee. Ay règlement de compte rek la. Sonko, ñi nga xamante ni ñoo ko doon attaqué ak di ko sonal, ñoom la nekk ni ràpp si kaso bi. Bi Sonko demee tey, gis nga ni ñi ngi bàyyi ñëpp.
Mais moom moo tax àndul ci doxalinu justice. D'ailleurs Yacine Fall wax na ko sur
Xam nga nag lan mooy wax ci instant bi, lii fi jot a xew mooy nitam yooyu mu àndal, ay sujet yooyu mooy ay 37 milliards, 5 milliards ndaw si nga xamante ni dafa toog quelques mois. Mairie fële Patte d'Oie dóor fa 9 millions. Mooy lu ma lay wax, c'est une association de malfaiteurs. Et ñoom lekk gi ñu lekk dañ ko war a, loolu moo vrai règlement de kii bi.
Vrai problème.
Réduction de compte bi. Mooy ñu xool leen ñoom seen gestion, li ñu lekk luubal ko en 2 ans, sénégalais yi nekk dans la précarité, te sénégalais yi sonn.
Da nga jàpp ni ñoom dañ leen war a auditer?
Courant bi du ñëpp nañu war a Xam nga ñoom, Sonko mooy sàcc jiiñ la sàcc, mooy fen jiiñ la fenkat, mooy tooñ ne yaa ko tooñ, mooy am ay viisam jiiñ la ko.
Ba ci DG yi ñu limogé.
C'est ça Ousmane Sonko. Moom neen day jub jub jubantil fii de, dëng dëngal dëngalaata fi am.
Mais DG yi ñu limogé yi.
Ah mais dégg naa.
Le cas de Waly Diouf Bodiang, dégg nga tamit li ci Madiambal wax.
IGE.
Que ni IGE mu ngi def ay audit.
Waaw, mais IGE mi ngi def ay audit, mais Dubai Port Dubai Bi Madiambal wax, mais loolu il faut ñu leeral ko.
Surtout ci coowal Dubai Port World bi.
Mënoo jël nga jël bien wu sénégalais yi di ko piller comme ça, ba pare di def la grande gueule, di jaay les mains propres, alors que yow yaa gën a tilim lu Yàlla bind.
Jaay ko en dessus de sa valeur, comme ni ko Madiambal waxee.
Ay naan je suis le gardien de la révolution, ba ne ko révolution buy commencer.
Mais moom il est le gardien de la révolution, Thiam toi
Mais attends, révolution buy commencer ci jacuzzi, ma chérie, chocolat, menthe, huile chauffante, loolu du révolution. Moom il est le gardien de la débauche, promoteur du vagabondage, du libertinage. Moom nañ fi, moom moo fi homme politique bi ñu njëkk dóor, ñu condamné ko pour corruption de jeunesse. Histoire da koy bind, taarix la. Suñu sët sëtaat, seen sët sëtaatam yëpp dañ koy gis internet bi. Moom mooy moom corruption de la jeunesse, moom nañ ko dóor. Kooku nooy nekkee gardien de la révolution?
Kon àndoo ci li moom mooy jooju, yow daal joxoo ko titre boobu.
Waaw, man jox naa ko titre gardien de la débauche.
Mais Fatou Thiam, toi aussi.
Ah mais ñu waxante dëgg, lan la?
Fatou Thiam, toi t'es pas tendre avec Sonko, hein.
Il n'est pas tendre avec lui-même.
Il n'est pas tendre
Yow révolution, yow nit koo xamante ni, bon, entre guillemets, il est sexuellement généreux, di nga def naan mooy gardien de la révolution.
Fatou Thiam.
Attends.
Oh, mais Thiam, génneel foofu toi aussi.
Non, attends, kooku nan lay nekkee gardien de la révolution, yow tamit?
Non, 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 bul wax loolu, bul wax loolu, génnal foofu.
Non, vraiment, des fois tu as mal au cœur boo gisee yenn yi quoi.
Alors fi ñuy daanelee nag, Thiam, mooy composition gouvernement bu Diomaye bi. Bëri na ay ministres yi nga xamante ni même su Sonko dañ leen doon reprocher que ni maîtriser wuñu la langue Molière et que dañuy def ay erreurs tout le temps bu ñuy wax, ay faute de frappe ak yu ni mel. Lu ni mel dafa mel tamit dafa topp ñenn ci ay jëwriñ ñu dénk ay nombal tànk ci nguuru président Diomaye bi, parce que pas plus tard que fan yii gis nga kenn ci ay ministre am di Ami Mara, di jëwriñ muy dénk wàllum napp gi, lynché sur les réseaux sociaux ci ay kàddu yu yëkkati à Touba. Ñu jàpp ni daal ñenn ñi waruñu am yenn nombal tànk yi bu fekkee ni mënuñu sax wax normal li nga xamante ni moo di kàllaamay nasaraan.
Kon Sonko war woon nekk premier ministre.
Mais man Ami Mara laa wax de, waxuma
Waaw, dama lay commencer la foofu. Sonko war woon nekk premier ministre. Sonko, il est en français boiteux. Sonko, même pour lire day am ay difficultés. Lire na fi di càng daal ne dafa fàtte ay lunettes am.
Daa fàtte woon ay lunettes am, may ko loolu.
Mosuma xam ne Sonko dafa myope. Ministre de la santé bi gaa mi ngi def léegi, xëy na mi ngi góorgóorlu léegi. Ami Mara ki mu remplacé wax fa woon moteur dafa yoon biir Assemblée nationale, représentation nationale. Ki yoroon seen communication, ki doon xeex ak journaliste yi rek, ñaata faute la fi def? Sonko wax fi woon déclinaison décennaux ak xawma quinquennaux. C'était le premier ministre du Sénégal. Sonko heure bu bee gémminam def ay faute, mais mën nga def faute ba pare nga compétent. Ami Mara man du sama xarit, parce que ñoo nekkoon woon au PDS, elle fut mon adjointe au Mille national.
Ku ne jàngul da ngay wax lu la neex. Sciences Éco la nekkoon, am na master 2. Après man gëj naa ko gis, gëj naa ko dégg, je pense ay 2012. Mais xam nga di acharné wu ci kaw nit comme ça dafa amul sens. Bu dee fulla am na ko, bu dee fayda am na ko, bu dee compétence am na ko, te bu duggee ci dara da ciy dem ba jeex. Te jàpp naa ni soo xoolee ci sëriñ boobu nga xam ne jàng taxut a mën dara, ñàkk jàng taxut a tële dara. L'essentiel mooy na am encadrement bu baax ba nga xamante ni dina réussir mission am ci pêche bi. Ay def na faute, deful faute, et c'était sa première sortie. Sonko ñaata sortie la def def faute? Ñoom ñi nga xamante ni Sonko mooy seen baay, ñi koy attaqué nii, ñaata sortie la def def faute? Après lan la ñuy wax? Dafa stressé woon, dafa lii, dafa xamul tos. Ami Mara suñ ko encadré, man j'en suis sûre et certaine que ni mission bi ñu ko jox dina ko matale. Xam nga lan mooy wax ji? Ki mu wutu moom, 111 licences de pêche yi mu jël jox ko ay bateau yoo xamante ni c'est des étrangers. Lu tax juste avant nag muy jóge foofu, muy def passation de service, lu tax mu joxe ko? Ban gage nañ ko jox ba mu jox leen ko, bàyyi ay Sénégalais yoo xamante ni Sénégal ba mu daj 250 licences de pêche ñu am, te nga xam ni mën nañ ne pêche dafa bokk ci dundunu réew mi. Mën nañ sax pêche poumon économique gu Sénégal la. Ñuy jooy loolu, subvention moteur yi fi Macky Sall defoon, nga ni da nga koy dindi, moteur hors bord yi, ban résultat la kooku def ci pêche bi? Dafa am loi boo xamante ni ci pêche bi, xam nga man Gendar laa dëkk nag, damaa bëgg wax waxu napp. Dafa am napp jën yoo xamante ni amuñu woon droit napp ko. Ñoom bi ñu ñëwee, xam nga lan lañ def? Si seen ñàkk xam, seen tële, seen mënadi, ñu jël yeneen jël yoo xamante ni am nañ droit napp ko, ñu boole waale ko ci. Ñooñu, est-ce que pêcheurs yi intéressé nañ leen? Brèche bi, nguur gi fi jaar ñu jooy brèche bi. Ministre bi dem ba Guet Ndar bi fi nekkoon, Fatou Diouf xaw ma, ñu wax ko brèche bi, parce que brèche bi dafay rey ñu baree baree bare. Ñi ñàkk nañ seen doom, ñi ñàkk nañ seen borom kër, ñi ñàkk nañ seen mag, seen rakk, seen baay, seen nijaay, seen càmmin. Brèche bi daa jël ba sonn ci doomu Ndar yi. Biñ ko waxee waxu problème brèche, dafa ne moom mënu ci dara. Ku mënul dara di nga ko takkale kuy jéem ngay jooy loolu. Mais pêche, bu ñuy wax pêche Ndar, pêche Sénégal, suñu digganteeg Mauritanie daf ci am solo. Yaa ngi imaginer doomu Gendar yi nekk Mauritanie dañuy dem def prêt, jënd seen gaal, defar ko, jël seen ay moteur dem Mauritanie, nangu seen matériel yi. Déggoo Sénégal wax. Boo duggee da ngay jënd devise, 3 mois après ñun la jeex na, ngay dem jëndiwaat. Da nga dégg ñu wax ci port bi li fi xew barki démb? Loolu nañu war a wax, loo xamante ni dañ ko bradé Dubai Ports World bi, Sonko ak Waly Diouf Bodiang, Madiambal wax na leen ko, da nga dégg ñu wax ci. Le vrai débat mooy ñoom yàq gi ñuy yàq napp bi, nañu wax ci loolu. Et Ami Mara wut ñu ko encadré ba mission bi mu accomplir ko ak satisfait. Mais leneen lu ñu wax amul sens, nañu bàyyi jàmbur mu doxal.
D'accord. Thiam laaj.
Sa bàyyi xamul nga bëgg jël kenn di ko xas, te yow ki nga jébbalu nekk sa baay, def ko sa baay, moo gën a mën fot kee. Bu imaam juumee kay, bu naayim ba juumee itam, ay dogal la rek.
Le cas de la fille de Mame Makhtar Gueye Jamra lay daanele, moom tamit bokk ci lu occupé trop li nga xamante ni moo di actualité bi ces temps-ci. Ñu bëri di tëb doom ji di attaqué directement Makhtar Gueye compte tenu de combat yi mu doon porté te ñu fekk ci doomam. Sa jàngat?
Non, vraiment dama koy masaw, parce que ku jur xam ni di nga am lu la metti ci loolu. Mën nga yar sa biir kër, toppatoo, jàppale, gindi, mu génn mbedd bi yàq ko, mënoo ci dara. Xam nga lu ñuy ñaan Yàlla nañu Yàlla suturaal sa ba sàmmal ñu suñu njaboot. Vraiment dama koy masawu, di ko wax combat bi mu ne na ko continuer, parce que c'est un combat noble. Doom nag soo ko juree nga def ci moom li nga ci war a def, mu dem def leneen. Bon, da ngay ñaan Yàlla mu gindi ko.
Chacun est responsable de ses actes.
Ouais, heureusement moom tamit il a été très responsable. Mu ne Na yoon def liggéeyam.
na yoon def liggéeyam.
Bu doon keneen la, mu ngi jaar ci suuf def leneen, parce que bari na fi ay doomu kilifa yu ñuy jàpp ci ay drogue.
Bëri na ay doomu kilifa yu ñu jàpp ci ay naka sudul noonu. Te moom attaqué bi ñu koy attaqué, ñooñu def leen ko peut-être parce que moom taxawaay bi mu am la ci société sénégalaise. Nañu bàyyi jàmbur mu continuer. Ñaan Yàlla soppil ko doomam. Yoon def liggéeyam. Am na loo xamante ni liggéey yoon la, nañu bàyyi yoon def liggéeyam.
Thiam, waxtu bi jeex na, tàggatool la mot de la fin ak aussi tamit en tant que njiital femme yu FDR yi, lan ngeen dëgmal?
Bon, woote woon nañ fi, xam nga, benn manifestation bu mag le 20 juin dernier fële ca Médina. Vraiment di féliciter les femmes du FDR yëpp, mais di féliciter tous les leaders du FDR ci seen taxawaay, seen posture républicaine. Da ngay dégg ñu naan la non, da ngeen l'opposition dafa xaw a taxaw, dafa xaw a nooy. Non, c'est des hommes yoo xamante ni des hommes responsables qui ont une certaine légitimité politique, un certain vécu politique, des hommes d'État yi nga xamante ni li fi nekk tey ñoo ko fi def. Su génn jotee, ci waxtu ba mu jotee dinañ ko fa def, parce que bi ñu génnee le 31 octobre, gis nga marche bi ñu defoon nu mu mel. Vraiment di wax sénégalais yëpp ni boo waree choisir peste ak choléra, il faut choisir la santé, et la santé, c'est l'opposition bi nga xamante ni moom nañu wax opposition. Waxuma opposition bi nga xamante ni barki démb yaa ngi woon ci pouvoir bi, yéen a àndandoo yor seen majorité, yow suba pour des raisons personnelles, pour des avantages, pour des intérêts personnels nga génn di wax lu la neex. Mais la vraie opposition mooy ces hommes républicains yi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg réew mi. Lu fi nekk tey ñoo ko fi def. Na ñëpp ñëw ñu ànd jële fi ñii fi nekk, parce que ñii suñu continuer, Sénégal ci narmeelu la jëm. Di kontaan ci dalal bi nga ma dalaloon. Vraiment, c'est un plaisir de partager avec toi un plateau. Di nuyuwaat waa Sénégal yëpp, rawatina waa Ndar yo ma fa ma dëkk, fa ma bàyyi ko, di beral nuyoo waa Langue de Barbarie yëpp, mais di ci sepp aussi Gendar. Vraiment ñu ngi kontaan ci dalal bi ngeen ñu dalal. Di wax ni le combat continue.
Yaa ngi faral nag di raar ci plateau yi, mais gars yi neen bul raar, den ñëw ci plateau yi, ñi lay dis di la Di xam ni Fatou Thiam est là quand même.
Ni mu demee. Bon, Fatou Thiam is back.
Voilà, yal na la Yàlla defal jàmm. Tamit sant nañ la, gërëm la ci wuyu si bi nga wuyu suñu invitation. Di la ñaanal jàmm, à rappeler que ne yow yaa njiital mouvement bi di Allure, waaye tamit di njiital femme yu FDR, di am comme leader le président Macky Sall. Donc tonte nee nga bokkoo ci coalition, bokkoo ci parti bi di APR, mais quand même président Macky Sall ngay jàppale. Donc ñu ngi lay sant bu wér a Voilà, moom rek ngay topp.
Moom lay jàppale, moom laa topp. Kese.
Président Macky Sall seul.
Point.
Donc di la remercier bu baax a baax, Thiam, di remercier également Tuuti Meng moo nekkoon à la régie, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi ngi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.